Ndaw yi dinañ mën a am liggéey. Mais état lañ gis ni moo amul volonté pour wutal ndaw ñu xëy. Moo tax ndaw ñi nga gis, ndax ndawi Sénégal loo ci mën a dégg jibi jàmbaar lañ. Waaw, ndax boo génnee ci mbedd di dañ gis ñu yor seen mbuus di jaay. Kon ñooñu ku leen dimbali lu mu tut tut dinañ dem te dem ci àll bi jéem a dund laat suuf si. Ndax am réew mënoo am lu toll lii ci suuf, am ko ci naaj, am ko ci dex, am ko ci géej, ba pare mënoo am liggéey. Kon loolu il faut que ñu teg façon politique boo xamante ni ndaw ñi dinañ ci mën a gis seen bopp, pas ñu topp géej gi, ndax géej gi moom du solution.
Du solution, mais gouvernement moom tamit jël na solution, daal di joxe dogal ngir ñu yëkkati ay barrières ya nekkoon ca cité Kër Góor gi, ca Ousmane Sonko fa mu dëkk. Ñu toll nii, ah, maa ngi wax sëñ bi ngay ree. Sëñ bi, loolu noo koy jàngate? Ndax xam Macky daa jàpp ne fi mu toll nii moom du ngeen bokkati ci jongante yi, moo tax mu yëkkati barrières yi.
Xam nga jibi, man loolu du ma ci sori, ndax li ma wax rek mooy ñoom ñoo ko defoon, ñoo ko dindiwaat. Ginnaaw bi ñu ko fay def, teguñ ko fenn. Dañoo xëy xëy indi barricade yi kër jàmbur, teguñ ko ci benn base légale. Du justice moo ko wax ñu def ko, du kenn. Ci coowaru ministre de l'Intérieur la woon ak président de la République. Ñu xëy ne dindi nañ ko. Loolu ñun amul luñ ca wax. Duñ bokk ci Sénégal yi nga xamante dañ koy rafetlu wala dañ koy ñaawlu. Waaw, duñ bokk ci Sénégal yi nga xam ne dañ koy rafetlu wala dañ koy ñaawlu. Dama jàpp ne nekkoon loo xam ne nekkul woon yoon, dindiwaat nañ ko. Loolu luñ ci war a rafetlu wala luñ ci war a ñaawlu amu ci. Léegi li nga ci mën a jàngate rek mooy conséquences yi ci am, ndax jamono yi ñu koy def, dégg nga fii président Ousmane Sonko ne sama doom da doon def bac mais amul. Li tax amul, loolu ci la bokk, ndax sa waajur ñu barricade këram, heure boo xëyee ci réseaux sociaux yi ñu koy wax lu ñaaw, ngay jàng ko, concentration bu war a mën a am doo ko mën a am. Waaw, jamono yooyu ñuy barricade këram, ñi ngi bàyyi yeneen homme politique ñu def seen tournée politique. Kon loolu bu ko juree ci conséquence pare ñu xëy xëy dindi ko, nga taxaw naan da nga koy rafetlu, yow loolu xamoo li ngay def lan la. Waaw, ab état daal bu ñu la ko dénkee, nga xam ne kaaraange nit ñi ci sa loxo la nekk, yow yaa war a mën a fexe ba luy xeetoog luy jalgati yoon nga doo ko def, ndax ku war a teg yoon pare di jalgati yoon, xel mënu ko nangu.
Mais du loolu ngeen doon sàkku ñu dindi barrière?
Dafa wartoon nekk. Xam nga ñun sàkkuñ ko, dañ ne lu fa wartoon nekk, dafa wartoon nekk bañ koy dindeek ñaa ngi koy dindi, dindiwuñ ko.
Kon loolu taxoon na sax ñu tegoon la yoxo.
Ah déedéet, ñu may teg loxo tegu loolu taxuñu teg ma loxo. Man buntu sama Non, man buntu Loolu ñi ko wax wuñ dëgg.
Defu leen woon pour dindi barrière yi.
Ñun buntu sama assistance la ñu fekk jàpp ñu.
Yow kon bokk woon ci ñi demoon ne dañuy barrière.
Non, ñun biñ ñuy jàpp ak Amdi Moustapha ma nekk ca kaso ak Baye Omar Bamba Diop, amul kenn ku ñu jàpp cité Kër Góor gi. Ñun biñ ñuy jàpp, buntu sama assistance lañ jàpp. Bañ ne ko ba député honorable Bakary Diédhiou, bi ñu koy jàpp ci biir otom lañ ko fekk, mook Alphonse Mané Sam honorable député, jàpp leen ne chauffeur bi wàccal fay oto bi, Masariñ Fay nangu kale oto bi, ne leen dugg leen ci oto bi yóbbu leen.
Defu leen dara, dañ leen fekk rek ñu toog ñu yóbbu.
Buntu suma assistance la ñu fekk jàpp ñu. Du benn manifestation bu ñu fekk. Ku wax ne dañ ñoo fekk ci buntu kër cité Kër Góor gi ñuy manifester, waxul dëgg. Buntu suma assistance la ñu jàpp. Bi ñuy jàpp fekkuñ ci benn manifestation. Waaw, moo tax ginnaaw bi ma déggee ministre de la justice di am assemblée na am na député yoo xam ne dañ leen fekk, loolu moom vraiment méngoowul ak dëgg.
Loolu la wax.
Non, loolu du dëgg.
Moo tax ñun ñu jàppoon ay kàddu.
Non, loolu du dëgg. Kon daal li wér bu wér mooy barrière ya fa nekkoon moom waru fa woon a nekk. Ginnaaw ñoom ñoo ko fa tegoon, ñoo ko dindiwaat, loolu ñoom la rek.
Mais tamit jàppoo ne mooy li ma la njëkk a laaj, xam naa ne bàyyiwoo ci xel, mais jàppoo ne tamit ku mel ni Macky Sall dafa jàpp ne yéen du ngeen bokk ci jongante yi, moo tax mu dindi ko?
Xam nga man ji bi li ma jàpp mooy dans 6 mois président Ousmane Sonko mooy nekk président de la République Sénégal.
Loolu nga jàpp.
Man loolu laa jàpp, loolu laa gëm.
Ndax loolu mooy am?
Waaw, ndax xam naa ne amul benn Sénégalais boo xamante ni nga tëdd ba guddi ñun la mën nañoo éliminer candidature Ousmane Sonko, élection am ci réew mi, nga di ko gëm.
Même ak condamnation bi, si c'est définitif.
Non, benn condamnation définitive la. Am na ba léegi ay yoon yu ñu jaar te yoon tranché gul. Kon képp ku taxaw ne dañu éliminer candidature Ousmane Sonko, yow xëy na da ngaa xam lu ñu xamul. Waaw.
Kon yéen ba fii nii jàpp ngeen ne da ngeen di bokk?
De, ñun jàpp ne dañu bokk. Ñun dañoo jàpp ne, man li ma jàpp mooy dans 6 mois président Ousmane Sonko mooy nekk président de la République Sénégal. Waaw, ndax tamit am réew moom mënoo faa am li fa Ousmane Sonko am ba pare doo am confiance. Ndax am réew, pour nga am doole, askan wi ñoo koy wax. Pour nga ñàkk doole, askan wi ñoo koy wax. Te askanu Sénégal li ñuy wan ñun ci lépp lu ñu yëkkati nag, moo xam président Ousmane Sonko dafa woote concert casserole, moo xam dafa lancé nañ jaay ay bracelet, ni ko askan wi di wuysee, askan woowu mënuñoo wuysee noonu homme politique. Homme politique boobu di ñàkk confiance ci boppam. Kon ñun liñ jàpp en tant que parti politique boo xamante ni ci légalité lañ ko sose, loolu liñ jàpp mooy bu ñuy dem élection balaa midi ñu tàggale koog ñu fi nekk. Ci loolu lañ jàpp.
Mais bu ñu demee ba Ousmane Sonko bokkul na, amul leneen lu ngeen xalaat pour mun koo sax saafara wala indi benn alternative?
Non. Non, jibi, ñun jàppuñ loolu. Ñun moom liñ jàpp te gëm ko te xam ne moo mën a nekk te mooy nekk mooy président Ousmane Sonko moom kenn mënu ko teree ci bokk ci élection. Waaw, moo tax sax sama xarit honorable député Guy Marius Sagna, bu ma déggee mu naan Ousmane day bokk, dama naan ko baat boobu moom teg ko. Waaw, Ousmane day nekk président ngay wax. Waaw, ndax bokk moom kenn mënu Non, loolu Non, loolu dépassé nañ ko.
Dépassé ngeen ci cadre bokk, yéen ci président.
Waaw, xam nga baat day bokk mooy koo xamante ni def na lu ko mën a teree bokk ci élection yi.
Mais ba léegi nii gisuñ, ndax nag fu ñu mënee créer yeneen conditions, yeneen leader ñu mën a bokk, te ñooñu jàpp na dañoo defoon asama koo xamante ni gisuñ lu mu def. Waaw, kon ñun liñ
Sëñ bi, loolu bu ñu ko yóbbee ci wàllu yoon, xam nga ñooñu nee nañu réglé nañu seen problème ci wàllu yoon.
C'est-à-dire?
Waaye ah.
Man de yëg guma lu ñu réglé, ndax maa ngi assemblée ba léegi.
Wa modification yi yow.
Déedéet, dara dara essayé wu fi assemblée de. Assemblée de ñaari proposition de loi lañ fa dugal, ñu wote ko. Benn lu xeetoog ñu supprimer CREI bi ak loi parrainage bi. Beneen ñëwaatu ko fa de.
Kon yow ñee moom jàpp nga ne seen bokk ñoom tamit du am.
Déedéet, ñun li ñu wax mooy ne ñëpp bokk.
Mais ñoom waxtaanee nañ ko ci dialogue ba.
Xam nga Xam nga ji bi, ñun li ñu jàpp mooy élection Sénégal, képp ku am yéene nekk candidat, boo sàmmoog li réew mi wax, dañ laa war a bàyyi nga bokk.
Ne ñaar ñee bokk nañ daanaka de.
Kon ñun diw bokk wala diw bokkut, amuñ ci problème ñun. Waaw, li wér wér daal mooy président Macky Sall def na acte boo xam ne acte bu fort la, Sénégal yëpp rafetlu nañ ko.
Waaw, mooy bañ a bokk.
Mooy nee na bokkul, te yoon mooy ko woon mu bokk. Moom ginnaaw nangu na loolu, nee na bokkul. Léegi li ko dese pour mu génne grand porte nag mooy mu organiser élection, ñëpp bokk ci. Waaw, donte li mu fi def ci ñaawteef bëri na bëri goo xam ne pour Sénégalais yi fàtte ko dina jafe, mais nag ba léegi am na lu ko dese tuuti pour mën a génn gannaaw petit porte.
Man ñaawteef la def sëñ bi?
Ñaawteef yi mënut a passé bakkan yi faatu yëpp ci ay complot politique yoo xamante ni au début mënoon na koo dakkal, mënoon naa bañ a egg fenn fi.
Moom da ngaa jàpp ne moo faat?
Non, xam nga diw Macky du caagi ne moom moo faat, mais complot politique yoo xamante ni ñëpp xam nañ ne dara du ci dëgg. Ay noonu yoo xamante ni yàgg nañoo en président Ousmane Sonko ñoo ko teg. Yow loolu bu egsee ci sa taabal en tant que président de la République, responsabilité yi ñu ci am mooy ne lii nañ ko teg ci suuf bu mu jëm kaw. Waaw, mais waroo bàyyi mu jëm kaw ba tey jii li fi am lépp am fi. Kon jàpp na ne ginnaaw loolu lépp am na fi, te président Ousmane Sonko dégg nga li wax barki démb ne man uma solo, li am solo mooy Sénégal, lépp luy indi jàmm ci Sénégal man pare naa pour bu ma ci woowee ma wuyu si ko. Kon kooku jàpp na ne ñun jàmm moo ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy jàmmi Sénégal, te jàmmi Sénégal nag fi ñu toll nii nekkul ci beneen loxo, ci loxo président Macky Sall rek nekk.
Sa leader nee Muy waxee tamit bokk na ci ñoo xamante ne nii day yokk ci xar mi taal de.
C'est-à-dire?
Ni muy waxee nee nañ dafa violent.
Ah de, xam nga ñi yow loolu nga jàpp, mais man jàpp ma loolu.
Waxuma observateur yi ñoo ko.
Non, observateur yi li ma dégg mooy wax ji muy wax baax na te dara nekku ci.
Waaw. Ñi jàpp ne dafa wax ji daa violent nag.
Waaw, ñooñu ñoo ko jàpp, mais man jàpp ma loolu.
Ah, est-ce que du ko far tamit sëñ bi?
Ah, man moom damaa far.
Waaw sëñ bi, kon nag yow kay yéen kon waru leen a xas ñii dem ci assemblée naan député Massamba ak député Mademba.
Déedéet, ñun mosuñu Déedéet.
Ndax boo faree tamit boo demee tamit da ngay far rek.
Xam nga ñun mosuñoo toog assemblée nationale di wax bay tudd président Ousmane Sonko. Ñun suñu intervention yëpp, heure boo ko déggee, suñu dëkk amul yoon wala dëkk bu amul ndox wala lu fa état war a def te defu ko fa, ñun loolu mooy suñu intervention.
Am na ci benn député bu bokk ci yéen bu taxaw naan am na ñu fi nekk fii Ousmane Sonko tax ñu dugg fi loolu.
Non, jibi, kooku waxul loolu. Kooku Non, honorable Ismaïla Diallo li mu wax loolu, ñoom député yee ko jógoon di ko tontu, ñoom ñoo ko njëkk a wax.
Ismaïla Diallo la. Honorable Ismaïla Ndax tontu nañ ko.
Non, xam nga Xam nga Ismaïla bi mu waxee loolu,
Loolu wax loolu tamit wala. Waaw.
ñëpp xam nañ ne Ismaïla la engagé, Ismaïla la concerné. Mais Ismaïla avant muy wax loolu, ñoom député yee jógoon di ko tontu, am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo njëkk a wax loolu. Ndax am na ñu taxaw publiquement ne bu du woon Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko ñëwoon seen dëkk, ñoom dinañ gagné mairie ba. Kon la fa Ousmane ñëw moo tax, te ginnaaw Ousmane ñëw na fa législative, kon dina rectifier loolu. Kon jàpp naa ne loolu amul solo, ndax man li ma gëm en tant que nitu diine mooy nit ki lépp lu muy am Yàlla tudd na ko avant.
Waaw, loolu dëgg.
Waaw, mais nag Yàlla du wàcc di jox kenn dara, lépp lu mu lay jox am na ci kum ko jaarale. Te victoire bi Yewwi Askan Wi am ak Wallu, ñëpp xam nañu Ousmane Sonko su yéene ci rôle bu am solo.
Waaw, mais bu leen taxaw nag ni tax ñenn ñi gagné.
Non, waxu Encore une fois jibi, waxuma loolu ndax man Ah, xaaral.
Déedéet, yow waxoo ko, mais yéen sa gars yi dañu dem ba commencé nekk discours nag bu ñuy yëkkati nag.
Non, non, jibi waaye ginnaaw man nga dalal, bàyyi ma wax li ma engagé.
Waaw, yow yow.
Waaw kay, xam nga man jàpp naa ne man li ma xam, li ma fal, am na benn ku bokk PDS ko ci participer, am na ku bokk Khalifa Sall ko ci participer, am na keneen ak keneen.
Waaw, lii bëgg naa.
Mais li wér wér mooy li ëpp solo ci li ma fal président Ousmane Sonko la.
Loolu dëgg.
Te man Cheikh Thioro, su ma duggee assemblée nationale, président Ousmane Sonko moo tax ma dugg assemblée nationale.
Loolu bëgg naa dégg lii.
Waaw, man lii laa wax.
Waaw yow
Léegi nag keneen ko wax leen da ngay bàyyi bu ñëw fi nga laaj ko. Waaw.
Waaw, d'accord, moom dalaloon naa ko fi sax Ismaïla Diallo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye gars yi nee na di nga ñëwaat toogaat fii pour waxtaan ak li nga waxoon assemblée. Mais ci biir assemblée nationale, maa ngi dem, mais dinaa ñëwaat tuuti fi ma nekkoon. Mais ci assemblée nationale, puisque ñoom fa ñun kat dañoo yaakaaroon ne da ngeen a tolloo, waaye lu gars yi indi kay bu ñëwee dañ koy voté. Lan moo xew? Wala yéen daa am ci yéen ñoo xam te ne nii dañuy voté ci suuf.
Sénégalais yi de Sénégalais yi daal loolu lañ.